Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou dégg dégg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Béthio. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii ci Madinatu Salaam tey di mercredi 10 avril 2024. Ñu nekk nii ci bisu korite gi fii ci cofeel kër Soxna Aïda Saliou di waajal julli korite gi. Ngeen gis ko noonu, sang bi agsi ànd ak buntam yu tedd yi, ànd ak mbokk taalibe yi, kuréelu xasaayit bi, ñëpp nekk ci mbég mi di sant Serigne Béthio. Ku ne xam na ni tey le 10, waaye alarba bii di ñëw mooy tombek le 17 avril di mercredi. Bu ko defee en route vers le 17 avril, ànd koog suñu sang bi Soxna Aïda Saliou Thioune.